Waaw, loolu contentement la ak mbégte, parce que moo suñu papa Youssou, man sama idole la, man moo ma motivé. Et que tey day nekk contentement vraiment ma ñëw yéeg si kaw seenam taxaw di ci way, et que mu nekk morceau bu nice bu nga xamante ne tonton Ibou moo ko defar di rakam. Kon loolu contentement la ak fierté, day wane que ne carrément maanaam ñun suñu rêve yi nga xamante ne ñun ñoo ko doon rêvé, ñu ngi commencé di ko réaliser nànk-nànk, parce que seen tonton Youssou du seen mu ndaw, parce que ku nekk fay bëgg a yéeg, mais vraiment contentement la bu baax a baax.
Àdduna bi yëpp jógee fu nekk ci Sénégal pour ñëw fekk ci concert bi, yow nga am chance boo xamante ne peut-être ay borom jeune amuñu ko.
Waaw, loolu sant Yàlla la, parce que du loo xamante ne maanaam ñun defal nañ ko ko, peut-être suñu borom moo dogaloon que ne ñun dinañ ci bokk. Et que sant Yàlla la bu baax, di ñaan mu gën a yokk incha Allah, parce que yéeg si seenu ku mel ni tonton Youssou, loolu du lu ndaw, parce que dañuy vraiment dañuy motiver bu baax, parce que dañuy war ne carrément moom mi ngi ñuy teg ci yoon bu baax, dañuy war que ne nii la, parce que moom nii la ba nga xamante ne maanaam ku yàgg liggéey ngi Sénégal la, ku yàgg liggéey ngi Afrique la. Et que boo xoolee ni mu liggéey ci musique sénégalaise, maanaam ku ne mën nga cee bay sa waat du jeex. Et que contentement lay doon ak fierté ñu ñëw di yéeg si seenam, vraiment di ko ñaanal mu yàgg fi, parce que bu fi yàggee ñun maanaam sunu mbégte la ak sunu fierté, parce que maanaam dañuy xool ci moom di roy. Bien vrai que même bu fi nekkatul, Yàlla na yeex, dañuy roy ci moom.
Ban message nga am tey ci fin d'année bi?
Waaw, mais di souhaiter ñëpp bonne fête, ah, di leen wax mes meilleurs vœux, di leen ñaanal ñuy yàgg fi, ah, parce que Sénégal dëkku teraanga la. Di ñaanal képp kuy doomu aadama, Yàlla defal la jàmm, ah, projet yi gën a yokk incha Allah. Di ñaanal sama maman, Yàlla na fi yàgg te ñaanal sama papa, Yàlla na suuf oyof ci kawam. Di la ñaanal yow aussi, Yàlla bàyyi la vraiment, parce que ku baax nga. Ah, merci beaucoup, merci beaucoup.